Ñu nekk nii muy Sénégal, da ngay gis ne tawxiid dañ ko war a jàngale waat min jadid, ci commencement ba, ca tàmbale ba. Nga xamante ne Muslim saxiir sax, Muslim saxiir, jàngalekat yi xam nañ téere boobu. Benn téere bu ndaw la ñu koy jàngal xale yi ci primaire. Nga xamante ne xam nga lan la lay jàngal: kan moo la sàkk, kan moo sàkk sa maam, kan moo sàkk sa baay, yu mel noonu, muy alxalq. Yooyu dañ ko war a jël di ko jàngale sax si jàkka yi. Lu tax ma wax ko? Parce que tey niveau bi sénégalais yi toll tey ci tawxiid, man daf may jaaxal. Ñun ñëpp dañuy gis léeg-léeg ci suñu société bi, ñaata yoon ngeen di dégg jullit buy waat, du waat ci ku dul keneen, di waat ci keneen ku dul Yàlla, di waat ci mbindeef. Loolu moom dafa sax, loolu moom dafa nekk loo xamante ne maanaam misaal la boo xamante ne duñ ko dañ koy joxoñ, ngeen teg ci seen baaraam yéen ñii. Yonent bi salaa salaam lan la wax? Man kaana xaalifan falyaxlif billah aw liyasmut, man xalafa bi gayrillah faqad ashrak. Képp kuy waat, na nga waat ci Yàlla wala nga noppi. Ku waat ci keneen wala leneen ku dul Yàlla, yow bokkaale nga, ak loolu lu mu munti doon. Kon réalité boobu suñ ko gisee suñu jamono mu fës lool, nga xamante nit ki sax ñu ko muy dara, dañ koy fooye, ku wax ñaari baat na barki diw. Kon loolu day wane ne war nañ jàngale waat tawxiid.